Waaye per, foo dugg tey? Dama laa wër mbeddu Dakaaru Njaay bay bëgg a dee, dem Kolobaan, dem fu ne. Fu ma dem dama la fa fekk, nekk de yaa ngi fii tey.
Mais xoolal fii foog ma monté fi tey rek, xoolal attaay yi passé ni.
Ah.
Dafa am lu toll ci 25 bandi yoo xam ne ay bandi grave yoo xam ne xoolal ay jàmpaak ak dóor bal la ñuy def.
Déedéet kay.
Mais xoolal attention de, dañoo wër commissariat yëpp xool xam ne benn agent doyu leen fa. Xoolal kenn donga leen ci doy muy kan yow. Per mooy daj dëpp gi wekki wel ji, xoolal ñu daan ne ko per, ñu ne waaw, ñu ne ko demal monté ji fa.
Yow da ngaa xarañ. Déedéet kay.
Waaw, l'attaquant, le défenseur.
Ñu ko yaay
Xoolal maay ko garaaw ki moo tax ñu pointé ma fii, ndax heure bi newoon nan xoolal ci côté yi la ñuy nekk quoi, di wër ak di dem a dafay affaire yooyu, moo tax ñu pointé ma fii quoi. Mais wu ma fiis man yaa ma rosi yow.
Waa lii.
Te loolu.
Waa per, ni leen lay bàyyi rek.
Yaa may daareel barke Serigne Bamba. Xoolal ci biir bon loo yaakaar yow nee ba tay xoolal boobu baa ma topp man moo ma cible rek, xoolal war ma rek lànk nag ne du ma wàcc nag te xool attention de dana ma wàcc mbaa ma bu ma ko wala ma wut paaka mbaa jaasi xoolal daggat ko morceau par morceau mu ba ma.
Déet. Ah, ëpp naa def de, ëpp na. Per, bàyyi la nga.
Ah non, ah way man xoolal yaa yokk sama ñulug yow yaa ma rosi.
Bàyyi jàmbur, waaw, bàyyi jàmbur bi nag, waxuma loolu. Boobaa ma yónnee dépense.
Lee booba yónni ban dépense? Parce que nag li may waxatee ngi de xam nga dafa soof moom.
Ah.
Daa soof, xam nga moom soof ci boppam la def moom booba. Te sax da ngaa ñàkk fayda quoi.
Waa lu tax?
Mais lu tax booba di la yónni ngay déplacé wu di ñëw te ñëwoo yow da nga waroon a ñëw ak sa soxlay bopp, ñëw na ma per man la waaw, nga ne ma man de dama bëggoon nangam ak nangam, nga ma per yow ma la waa, nga naan ma per yow sama ensemble ma war ca marché Sandaga nag yow wala waa, waaye per yow sama yaay dama war di dem Màkka man la waaw waaw dagg jox la per man la waaw, nga ne ma man de dama bëggoon a dem nangam ak nangam, soxla woon nangam ci sama xaalis.
Ah. Déedéet kay.
Bindal la sec ba xoolal sec blanc yaay tànn la neex nga def ca.
Loolu lépp xoolal. Loolu rek nga bëgg. Waaye nag booba su ma yónnee damay dem, su ma booba yónneewul ku may yónnee?
Mais lu la booba yónnee?
Dépense.
Mais wuy ma roof nga ma dem si buru de nee nga ma meŋ.
Déedéet kay.
Mais
Li nga wax lépp fii la ëppee. Xam nga la moo ma ci jaaxal?
waaw.
Yaa ngi dégg? Yow yaay bañ. Mais nag dafa am loo xamante ni boobu moom dafa nekk kenn rek ci man.
Waaw xool man nag du man du dara ci man.
Déglu ma rek te damay bañ mu siiw mu yëg ko. Bu ko keneen yëg.
Bari xoolal ba ca kenn du yëg ku ko yëg yaa ko wax.
Boobu du ko yëg de.
Mani man bu la neexee xoolal bu fekkente ne bëgg nga mu siiw mën naa dem ci rajo yëpp RFM ak tout ñu yëgle ko.
Waaw. Ah, déedéet. Déedéet, bu mu siiw.
Boo bëggul mu siiw rek xoolal bu ko Yàlla yëg.
Xool man ak yow kese ak man ak yow rek.
Allez pourquoi pas. Ci bal te xoolal attention de bëgg naa léeg-léeg maa ngi yow nu beru benn beru boo xam ne xoolal def fa sunu quelque waxtu yooyu yow nga am loo yëg ma am lu ma yëg am loo sentir daggit la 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 la.
Bu ko booba yëg de. Loolu moom xoolal kenn waxatu ko. Waaye nag booba damaa yónnee nag perte, damaa war a toggi añ yow tamit.
Lu la booba yoon nga de te xoolal yu ñàkk faydaam yooyu ay dépasse dépasse xam nga ne fu booba laajee dépasse yow nga war faa mën a laajee dépasse yow.
Dépense laay jël si.
Te xoolal xaaral ma way la roy du roog piir yow ci xam nga gën ka mu dee reere golo gënuk fande lelu mo booba moom loolu.
Waaw, loolu dëgg la, mais benn la rek. Ay per. Waaw. 1000 francs. Booba.
Waaw.
Ay per.
Loolu la tolloon, loolu la méritoon ndax xoolal du ma saaram du ma classe am.
Ay per.
Lii lan la?
10 000. Waa per, ku moom lii?
Ah koo yaakaar ni moo ko moom yow?
Ah per, 10 000 bari na.
Waaye ma ni toppal nga ma di bu ko waxat boo ko déggati de Ma ne kii yaay borom yow xoolal naan ji war nga yow.
Per, lii daa bari bari. Wala ku moom lii? Per, xoolal kontaan na si naa.
Rek.
Léegi waaye nan lay def?
Waaye xoolal ni ngay def mooy xoolal yow daal neel tekk rek ma ni tekk bu ko defee xool ñu def ko yëpp ma kenn bañ a yëg. Man xoolal
En tout cas daal xoolal bu ko booba yëg, bu ko kenn yëg.
fu ma demee ba sama yaram sentir la.
Waaw.
Ma am lu may yëg, am luy dox sama biir yaram, am luy ruux sama biir yaram, xoolal sama yax di bëgg a dem moto mbaa muy bëgg a fonox mbaa muy bëgg a ronk xoolal Waa kaay xoolal kaay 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 am bi am bi am bi am bi dagit la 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 la.
Nga woo ma rek. Ay waaye ndaw Samba.
La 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 xoolal
Xoolal ci kanam. Wala léegi xoolal maa ngi ñëw dem nag.
Li de sa ëpp yow.
Léegi su ngoonee ñu déggante. Dégg ci kanam.
Jeena yaay bañ de yaay bañ maa na ko yow.
Waaye ñoo far.
Prise yow fees teewul ma fees.
Waaw.
Te xoolal affaire bi ma la doon expliqué bi ma la doon wax barki def naa ci dellu.
Tamal gi ci ndand sawara.